Am na ñu koy def te boobu tamit benn gënu ko, moo ci gën a ti sax. Dagg ko dagg yu rond rek, tëmbal ko ci biir. Waaw, tëmbal ko noonu ci biir. Parce que lu ñuy wax zeste limon mooy deru limon bi dafa am njëriñ. Gis nga fruits yu bari sax seen der yooyu ñun ñu bari dañ koy xolli sànni te dañoo bari njëriñ wala duñ ko jëfandikoo. Waaw, te fa la ferñeent yi di nekk ci fruits yi. Fruits yu bari seen ferñeent ci der bi lay nekk. Moo tax fruits yu bari ñuy dindi der bi dañ koy def, mais erreur la. Moo tax dagg limon bi dagg yu rond, tëmbal ko ci biir. Waaw, bu dee jus nga koy def, waaw, ndax mën nañ ko def jus, mën nga jël ñi nga ko jus, dagg limon dagg yu rond, tëmbal ko ci biir naan. Waaye mën nga jël jinjeer bi tàngal ko ba mu tàng. Waaw, bu baree nga bàyyi mu nugg, nga def ci lem, nga dagg limon def ci biir, xaar tuuti mu saf ci biir nga naan. Waaw, ku ci mel ni man noonu laa koy defee. Bu tàng bi moo gënal te dafa mel ni moo gën a gaaw réaction ci wàllu faju. Teewul ne beneen bi it baax na. Léegi lu mel ni yooyu boo ko boolee di ko jëfandikoo, njëriñ li ci njëkk mooy dañ koy digal ki amee yaram. Ni dina am yaram fenn fu ne mu dem ba di wut garab leen loolu mu jéem ko, waaye bu defoon loolu rek traitement am, topp ko topp ko topp ko weeru Yàlla, mën na cee gis résultat bu ko yéem. Dafa amee li ñu naan effet détox. Bu dee jaxase nga yooyu di ko naan, détox foo ko déggee mooy dafay dindi toxines yi. Toxine mooy ci misaal mbalitu biir yaram. Waaw, déchets yi yëpp lay dindi li ci bokkul. Dañuy faral di wax yaram bu bëree toxine day waral nit ki koy jëfandoo, nit ki ko yore yaram, xeetu yaram boobu du tàggoog ay jàngoro. Kon nag luñ digle ci wàllu woowu, waaw, dafay purifier. Waaw, purifier mooy li tax nga am yaram bu pur. Waaw, pureté xam nga dafa baax. Xam nga pureté bu ñu koy teg ci wolof mooy bokkul ak propreté. Propreté mooy set, pureté mooy laab. Waaw, tey pour nga mën a jaamu Yàlla da ngay laab. Waaw, te laab bokkul ak set. Waaw, léegi nag di jëfandikoo loolu day laabal sa biir yaram. Maanaam dafa romb rek cet. Waaw, xam nga set moom xëy na sax benn la rek ci kii, waaye laab moo ko doole. Waaw, day laabal nit ki sa biir yaram ci boppam. Waaw, boo koy boolee néew na jàngoro ñu lay dal. Yow jàngoro nga tëdd feebar du la yomb, ndax dafay dooleel say soldaaru yaram. Waaw, sa système immunitaire wala sa défense immunitaire, soldaar yi da leen di dolli kattan ba dañuy taxaw préparé di xaar yooyu di joxe jàngoro yi ñu tuddee ay microbe ak bactérie. Lu ñëw rek ñu faagaagal ko, ndax mélange boobu dafa am doole ba nga xam ne lu aay la ci wàllu woowu, luñ digle la. Waaw, leneen li nga xam ne mën na ko mooy bu dee yaa ngay faral di jël ay soj ak ay grippe ba ci sibiru, mën nga cee mucc. Bu dee yooyu dal na nga koy jël, mën na ko faj. Ak ki nga xam ne xel muy tee da koo yomb, xëy na ay saan moo ko def wala lu ko mën a jural, dañ ko koy digal. Ba ci ki nga xam ne yegg na ba di wëccu, waaw, ak fièvre, tàngaay yaram, daf ci mën dara. Waaye dañ ko def, waaye dafa am liñ naan effet hépatoprotecteur, maanaam dafay aar resu nit ki, res. Te res chaque jour ma ko dafa am jàngoro yu bari yu koy jàpp, te res bu amee ay jafe-jafe rek dafay jur xeetu jàngoro yu bari, jàngoro yu ñuy wax hépatite ak, waaw, ak yi gën a compliqué yi nga xam ne dal res. Am na bu ñu tuddee cirrhose, am na bu ñu tuddee cancer du foie. Nga xam ne képp nga xam ne tam nga ko def, yow mën nga mucc ci xeeti jàngoro yooyu, te dañ ko ci digle sax bu dee da nga am jafe-jafe boobu. Waaw, angine dañ ko ci digle ak jàngoro yooyu nga xam ne jàpp put. Waaw, même bu yeggul ci angine, bu dee li naan baat bu dee, dañ ko ci digle. Kon nag nga gis ne yii yenn la ci ay njëriñam. Ñu boole ci bu dee yaa ngi koy jël, dafay yombal ngay tuur ndox, di éliminer ay jàngoro yu bari nekk ci sa yaram.
Waaw, loolu tamit luñ war a wax la. Waaw, te dafay rey ay doomu jàngoro bu dee yaa ngi koy jël. Waaw, muy jinjeer beeg limon baag lem ba. Kon nag yii yenn la ci ay njëriñ yi nga xam ne nekk nañ ci, ndax lu bari njëriñ la, lu jar a jëfandikoo la. Waaw, kenn ku ne war nga ko mën def sa garab ndax am na solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.